Ba yéen a nga ca diplomate yi ci Sénégal, moo xam ambassadeur yi, consulat yi, ñoom ñëpp ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk. Waaye déet waay, te buñ leen dàkkee seen dëkk waay bu mu bett kenn. Bés bi la journée 2 weere ngi gaay yi fay ñu luyaas ca kër ya ñu dëkk ca bitim réew. Bés bu ñu leen takkale seen dëbës ak seen kaaka dàq leen ci biti bu mu bett kenn. Ginnaaw lii lépp, yëglekaay groupe E-Media bi ne jëwriñ gu ñu dénk wala bitim réew ci Sénégal, maître Aïssata Tall Sall, waxul dara tous ci coow li. Lii laas ne ñi nekk ci coono dëgg nag mooy liggéeykat yo woon ak retraité yu chemin de fer du Sénégal, ndax ci jafe-jafe dëgg la ñu nekk bés bu nekk. Yëglekaay bi ne gaay kay ba tey jotuñu seen pension de retraite, looloo tax coono ñuy jànkonteel foo ko na trek weesu na ko. Yëglekaay bi ne ñeneen a ngi di dund lu tar ci réew mi, te du kenn ku dul handicapé yi ci Sénégal, te dara warulu ko lu dul ñàkkum appliquer loi d'orientation sociale bi ak ñàkkum prise en charge ak yeneen coono yoo xam ne ñoom way laago yi ci réew mi ñu koy dund bés bu nekk ci Sénégal. Waa li tamit mbaa jàmm la? Yëglekaay bi ne way laago yi ci réew mi ke seen coono daal jéggi na dayo. La Tribune ne ñeneen a ngi dund coono gu rëy ci Sénégal, di ñu amee wopp roño, ndax ñoom ñëpp waxtu wi seen bakkan ci xortu gerte la nekk. Yëglekaay groupe des médias bi ne ñi nekkul ci jàmm dëgg ci réew mi mooy askanu cité Soprim extension. Waa lu tax? Yëglekaay bi ne ndox mu bon bay ball saa su nekk seen dëkk ba ak assainissement yu bon yoo xam ne moo gàllankoor dem ak dikk bi ak xet gu bon goo xam ne bés bu nekk gaay moom la ñu noyyi ca Soprim extension. Ñu ne déet na waay, pollution sonore mel ni tulleeg màlle. Ginnaaw tax yi daanu ci Médina, sous-préfet bu Dakar Plateau Djibi Diallo nee na lii daal faw mu dakk, ba tax jël na ci ay mesures yoo xam ne moo koy fësal ci grand place benn par benn. Djibi Diallo ne taax yi nga xam ne day waaj a daanu yëpp ci Médina lépp dinañ ko daaneel ginnaaw bu ñu defee planification ba noppi. Moom sous-préfet bu Dakar Plateau yamu ca, ndaxte nee na li ñuy sàkku lépp nag mooy borom kër yi bañ ti luwe seen kër yi nga xam ne booy laal muy daanu, waaye tamit gars yi fay dëkk seen bakkan moo leen war a gënal fop. Looloo tax muy sàkk ci ñoom ñu bañ di dëkk kër yi nga xam ne dañ ko recensé ba noppi nar ko daaneel. Ginnaaw taax yi daanu ci réew mi, ñu ànd ñun ñëpp daanu ji ci Libération mi ñuy wax ni mbër mi di Saliou Samb, ñu gën ko xam ci Saloum Saloum, daanu dina ci kaso bi, te dañ koy tuumaane daa si benn xale bu jigéen bu am 24 at bu dikkoon ci këram ngir jënd sineebar. Waa ji tëj ko, door ko, siif ko teg ci. Waa lii tamit mbaa jàmm la? Libération yamu ca, ndaxte nee na ginnaaw ba police dikkee def descente ci kër ga, juróom-ñaari lañ fa fekk ñuy tox seen yëf, te am na ci ñeenti xale yu jigéen yoo xam ne waxtu yi ñu ngi ci loxo yoon. Yëglekaay bi ne Saliou Samb di Saloum Saloum bi mooy ñeenteelu yoon muy dem ci kaso bi ci mbirum sineebar 2014 ak tey jii. L'Observateur ne réew mi daal wóorutul déedéet, ndaxte nee na diggante Ndakaaru jàpp Louga ba Tambacounda ay gaayu takku ba dëgër ñooy defanteeg alkaati ci réew mi, te léeg-léeg sax bakkan rot ci wala deret gu bëri tuuru ci. Yëglekaay bi ne gaayu songoon Auchan bu Zac Mbao bi xam nañu léegi ñan lañu, te caméra de surveillance yi moo leen daaneel. Bés bi le jour ne garde corps Ousmane Sonko yi démb taxaw nañ ci kanam auto attekaay bi ci Mbuur, waaye nag boo mooy le benn atu kaso moo leen di yoot. Bés bi le jour ne seen at nag dàq nañ ko ba 29 ci weeru novembre gi ñu nekk. Le Soleil ak Alerte Quotidien suñu réew di Sénégal nag léegi tàmbale na takkal ay lam gaay yi caabi féete gannaaw. Loolee lépp nag jubluwaay mooy kaso yi nga xam ne daa fees bay tuuru wàññeeku bu baax a baax. Le Soleil ne makkaan bi ñu dénk wàllu woowu démb lañ ko daloo ci Sénégal ci teewaay jëwriñ gu ñu dénk wàllu yoon ci Sénégal, Ismaïla Madior Fall. Source ne ku wax lii wax la ca des, ndax njabootam gépp am ay passeport diplomatique. Waaye déedéet kay, xanaa Source ne dëgg la kay, ndaxte moom Omar Boun Khattab Sylla, ñaari doomu jigéen ak kenn ku góor ki, ñoom ñëpp ay passeport diplomatique la ñu yor, te maître Sidiki Kaba moo leen ko jox bu muy nekk jëwriñ gu ñu dénk wala bitim réew ci Sénégal. Walf Quotidien ginnaaw njëgu dund gu seer gi ba état bu Sénégal taxaw ci temm ngir ñu wàññi ko, am na ay jaaykat yoo xam ne dañoo lànk ndaare, ndaxte ba tey ji jëfewuñu mbir mi. Lii tax ba Walf Quotidien di xëy di laaj waa UNACOIS ñoom fan la ñu nekk. El Hadj Ousmane Bara Dione mooy directeur général bu Sorano ci laas ni lu ëpp 10 at ngi ay agent yoo xam ne ci Sorano la ñu nekk, te ñoom ba tey ji ay contrat saisonnier la ñu yor. Waa lii tamit moom njiital Sorano gu yees gi ne lii faw mu dakk, ndax faw ñu ni ci ay soppite. Le Réveil ne taskatu xabaar yi ci réew mi te la ñu woote rassemblement gu mag, ab sitting ci kanamu Maison de la Presse, te aljuma gi ñu dëgmal nag ñoom ñëpp dañoo fas yéene wàcc mbedd bi ci Ndakaaru ak fépp ci réew mi. Bëgg-bëgg bi nag ba tey ji daal soppeeku, ndax moo ñu teg loxo Pape Alé Niang, taskatu xabaar bi. Enquête, Le Témoin, Critique ak L'As ni su réew di Sénégal nag koom-koom bi lu waxul dërëm daal xuriw ko, ndax tëgalekaay yëpp nee nañu waa FMI nag nee nañu xel mu dal la ñu amee ci koom-koomu Sénégal, ba tax ñu fësal seen mbégte ci suñu réew di Sénégal. Le Témoin ne premier ministre bu Sénégal ba woon Aminata Touré fu mu jàppoon ba tey daal bàyyi ko, ndaxte moom mi nee na ñetteelu mandat moom dañ ko fiy tere. Yëglekaay bi ne Aminata Touré kay ma ngay dankaafu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee na bëgg ñetteelu mandat moom war na tax mukk askan wi soobu ci defante goo xam ne kenn mën la ko nettali. Aminata Touré ne njiitu réew mi Macky Sall ci boppam nag moo war a xool dëgg li xew ci bitim réew ak réew yi sës rëkk Sénégal, xool la fa ñetteelu mandat def. Looloo tax muy sàkku Macky Sall njiitu réew mi bàyyi ci xel. Le Vrai Journal ne njiitu réew mi Macky Sall ñaari xel kanam la yor de, ndax bu dee waa bitim réew ñu ngi koy bàkkali maamam ak a tagg, waaye nag fii ci réew mi musiba dëgg la fiy dëgg bés bu nekk. Sud Quotidien marathon budgétaire bi ëllëg lay door ci alxames gi ci Assemblée nationale, waaye mbir mi daal boo sàggane du sedd mukk diggante l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal. La Tribune ne gars yi samp seen dënn jëm ci élection présidentielle 2024 yi, parrainage bi moo nar a xëpp ci cere gi suuf, ndax la woon ca 2019 loolu nag la ñu nar a tollante ci 2024 gi, ba tax ay mbër yu bëri samp seen dënn boo moyulee du ñu bokk ci élection yi. Yëgle kaay bi L'opposition bu Sénégal li la war a lijjanti ba noppi laataa kenn di samp ndëndam jëm ci élection yi. L'info ne ginnaaw njiital Pastef Ousmane Sonko ak Malick Gakou, Déthié Fall nag ci samp ndëndam la jëm, ndaxte nee na élection présidentielle ñu dëgmal daal ko fa dégg ne ko massa. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb, fekk fa Lac de Guiers numéro 2 mi ne noppi na ngir jàkkaarloog Siteu, ndaxte nee na Siteu waxtu wi kenn mëne su ko bañ ci lambi Sénégal. Lac de Guiers 2 yamu ca, ndaxte nee na àndul mook ci dogalu Papa Sow ngir tekki ngeen mam bàyyi lamb ji. Lac de Guiers 2 ni li war dëgg na mooy Eumeu Sène jox chance Guy gi, ndaxte nee na combat Eumeu Sène Guy gi combat du ko dàkk. Les Échos ak L'Observateur ne benn xale bu jigéen la yaayam bëgg may borom kër, moom xale bi lànk ba banku ne bëgg ko, ndaxte nee na mariage forcé gi ñu ko bëgg a def moo dul jàll benn yoon, ba tax bay toog si la jël naan ko dee. Lii bés bi le jour, Source ak Libération ne beneen musiba ngi am ci réewum Sénégal, ndax benn xale bu jigéen étudiante la nekk master de fac droit ci daara ju kawe ji ci Sénégal, te moom xale bu jigéen bi Nicole Faye la tudd. Yëgle kaay bi ne xale bu jigéen bi farama ko ëmbal, takk ñaareel, lànk doom ci teg ci. Source ne xale bu jigéen bi di Nicole Faye, ginnaaw nag bi mu wasine, daa jël fulaar lëmas ba mu jekk liir bi, xoj ko ba mu dee ba noppi dugal ko ci siwo. Mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La